Dañ ko amal niki weerum novembre jàpp weerum décembre. Kon Mame Mbaye, li moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf borom jam si Yax Dugar, Pape Mante Mboup. Kon nag ñu ngi lay xaar ci 89.7 Zik FM si jotaay xibaar yi. Waxuma suba teel de, 12h ak 13h laa lay xam naa yaa ngi réfléchir ndax suba teel laay wala déet. Na gis naa fi soxna Fall. Ay jaajëf ay Pape Mante Mboup, borom jam si Teex Dugar. Ñu dalal El Hadj Ahmed Aïdara wala Mantoula ci bundoo ci leen kay xëy fësal.
Bismillah. Qatar day ñoo cay dem. Tribune yéene kaay ne ginnaaw nag ba gaynde gagné Égypte day tiro bi. Waaw, dama ne la Qatar jooje dem nañ ca. Aliou Cissé entraîneur u gaynde ne xarañte gi day yokk rek, nous serons encore meilleurs et plus forts. Ñëf yéene kaay gi ne tey nag ma expliqué leen Mohamed Salah ak waa Égypte googe nan leen dundee nag jaanama gi nga xam ne moo am ca stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Waaw, dama ne la gars yi dañ leen a taañaañal laa la wax. Carlos Queiroz mooy entraîneur u Égypte ba day tekki na ndomba tànkam, bàyyi na de. Waaye match ba day def na musiba mbaaba kumba ca Thiès, ah ndaxte diggante benn Jakarta scooter ak benn minicar ñoom bëkkante ba kenn daal di cay dee, am ca ñett ñoo xam ne am nañu ay gaañu gaañu. Allahu akbar. L'Observateur ne mieux vaut Qatar que jamais. Waaye gis nga Edouard Mendy, Koulibaly, Mané, ñetti punkal yaa ngi ni lée. Aliou Cissé ne samay joueur day ay guerrier dëgg lañ. Le témoin yéene kaay ne Qatar day ña nga fa. Sursaane dama ne gaynde day luñ mënul amul, impossible n'est pas gaynde. Ana entraîneur u Égypte bi doon wax ne fukki entraîneur u Afrique yi gën a aay ca la bokk. Waaw, mujj naa wéer ngànnaaye de, xam le ne Aliou Cissé ko mën fuuf, ku la door ñaari yoon moo la man. Président Macky Sall day dagg jax dagg jaxasoog nit ña. Macky Sall nee na léegi Afrique moom li leer ba leer mooy Sénégal fi mën. Évidence yéene kaay ne dëgg la, qualification Coupe du monde 2022. Waaw, Afrique moom Sénégal dafa franklaayu, ñoo gagné coupe bi di mondial baa nga ne lé engagé nañ ko. Critique yéene kaay ne gagné Coupe d'Afrique doon buuru Afrique laal li tikeewu Qatar 2022 bi la ku gën a bég président Macky Sall mi la amul. 24 heures yéene kaay ne lañ leen doon dooyee day def nañ ko, mission accomplie. Aliou Cissé ci Sud Quotidien ne la def loolee nag mooy ci biir terrain bi day ay guerrier dëgg fa nekkoon sax. Le Quotidien yéene kaay ne benn wexu Sadio Mané day penalty bi waaw moo yóbbu Sénégal ca Qatar, waaye kenn du Edouard Mendy. Direct News ne parce que askan wi ci boppam day ci benn farata rek la ñu jubluwoon. Enquête yéene kaay ne ko Qatar ña nga fa laas ne ax lan bi kum fi Qatar. Matar Ba, ministre des sports, waaw nee na gis nga équipe yi dana def jaloore laa la wax ca Coupe du monde ba. Libération yéene kaay ne Edouard Mendy day ak Sadio Mané waaw ne woon foon rek dóorati Égypte ci série penalty yi la yóbbu ñu Qatar. Aliou Cissé ne gis nga ca Qatar googee waaw ci la équipe bi la di gën a am doole laa la wax. Le Soleil yéene kaay ne gaynde kay dañoo wat pharaon yi de suqi leen ca jamono joojee nga xam ne Sénégal la ngay feetu ndax Coupe du monde ba day. Waaw, Abdoulaye Diouf Sarr ndaje mi nga xam ne moo doon dox ci digganteem ak Fédération des syndicats de la santé, ndaje ma daa mujj yàqu maar day taali. Sur saane man kay maa lay expliquer la xew nag ca ndaje moomee. Gis nga biñ ne salaamaaleykum maaleykum salaam la mbir ma jaxasoo parce que Souleymane Somané daa gëdi Abdoulaye Diouf Sarr laa la wax. Eh way Samba, waaw ministre ba ca la ko xamal ne ko gis nga lettre bi nga xam ne nag moo waral invitation bi lé nekkul ne yaa ko moom, waaye kuréel gi nga bopp di entité bi moo ko moom. Souleymane Somané ca la gën a mer taañaañal ministre bi laa la wax ne ko na mujj tey que ça soit la dernière fois nga may bind xeetu lettre yii parce que ëppale woo ma dara. Ministre Abdoulaye Diouf Sarr tamit daal xool ni Souleymane Somané moomee di ñàkke kerse kon état bi. Abdoulaye Diouf Sarr ne ñoo daal di génn salle ba dem. Libération yi ne kaay ne alal dañu jaxat-jaxatee ca Sonatel gële jàppati ne ñaari nit de maar di taali ak koo xam ne contrôle judiciaire mooy Moubarak Mbodj ak Bassirou Dioum jàpp nañ leen de. Te ca bis ba Mame Coumba Gaye Ba dañ koo placé contrôle judiciaire, doyen des juges moo def lu ni mel. Waaw, te ca démb ja day Pape Siré Sall mi defaraloon ay faux NINEA Ramatoulaye Sy bu Sonatel ak Matar Diouf moom it teg nañ ko loxo de. Yéene kaa gi ne Omar Ampoy Bodian ci kanamu chambre criminelle bu Ziguinchor googe waaw ci coowal ba Faba Yota nee na nekkul ne waa MFDC ñoo rey fukki xale ak ñeent yi nga xam ne dañoo demoon ca tool yi wuti ay mat. Omar Bodian nangu na carrément ne moom waa MFDC la te patron nag mi ngi tudd Ousmane Tamba nekk ca Suisse. Bi dans seene kaay ne plateforme bu bees bi lé de paiement digital la ñu jaglele ko notaire yi. Waaw, caisse de dépôt et consignation bu Cheikh Ba ak chambre des notaires ah d'accord nañ ca de. L'Observateur ne Idrissa Seck day waaw jëlaat na parti bi téye ko de ah waaw parce que nag ginnaaw mbeteel li nga xam ne moo am le 23 janvier ci élection locale yi la ak waa Benno Bokk Yaakaar ak waa réew mi, président Idrissa Seck day ma ngay dajale waa njabootam nga ngir ñu bàyyi xuloo ba yoreel boppam parti bi, coordonneel boppam action parti bi yëpp. Defetu Thiès bi nag day ak mbetteelu local yi ah moo tax Idi jugaat. Professeur Moussa Diaw UGB nee na Idrissa Seck dafa def ay erreur yu bare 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 sax, te Idrissa Seck bi la nañ ngir mu jugaat ah dana nekk luy jafe de lool, te erreur yi nekkul dara lu dul Idrissa Seck ci boppam moo bëgg ay affaire calcul. Calcul yooyee nag ñoo ko yóbbee lii tey. Te Idrissa Seck moom incontournable la woon ci biir opposition bi la. Muy fekk Macky mii nga xam ne Mamadou Lamine Diallo day ci 24 heures, waaw, nee na gis nga Macky Sall 10 at yi mu def ci kaw nguur gi daal du dara lu dul mbong mbong lu muus muus lu ci ruuse la ko teg. Ñàkk gi am ci réew mi le pauvreté boo xam ne day gën a tasaaroo. Tribune yéene kaay ne gis nga Macky Sall nag fi mu nekk ni la day ca APR, waaw, mi nga xam ne leen na ko soxal fi mu nekk nii ba tax mu yónni ay ndaw ci biir dëkk bi yëpp, ay émissaire ngir gaay ko benn ak benn ah. Waaye la guerre des trois bi saay buñ xëyee muy gën di tar diggante Abdoulaye Daouda Diallo, Cheikh Oumar Anne ak Amadou Ba. Reyante gu mitti lañ ne de, ah maa la ko wax. Waaye waa APR yooyu de ak seen reyante bi lu mu mitti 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 mitti, nañ xam ne suñ pétrole bi duñ ko fàtte de, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Dañ may dëj sama ànd de. Waaw, noonu la. Yàlla baax na, yàlla bëri na sutura. Jaajëf El Hadji Ahmed Aïdara, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi. Yacine, ñu wàcc si tali bi.
Aywa, nañ Tey am na.
Waaw, tey trafic am na.
Voici Trafic News.
Pape Alé.
Allo, oui Yacine.
Oui, ça va, noo def?
Waaw, maa ngi sant baax a baax.
Foo nekk?
Voilà, merci beaucoup Yacine. Di wax ne ñi nga xam ne ñoo bëgg a jaar intersection bu Cité des Eaux mun na nekk malgré c'est un point de convergence de plusieurs véhicules, mën ngeen fa jaar, xaar bu du yàgg dara ngeen daal di wéyal seen circulation. Bu ko defee nag ginnaaw intersection bi am ngeen possibilité sur les deux voies front de terre pour ñi nga xam ne ñoo bëgg dem du côté xaar yàlla jaaree ko nag Saint-Liban, foofu la aussi amul benn jafe-jafe. Même situation aussi sur l'axe ralliant Cité des Eaux vers Castor jaaree ko Sodida, foofu la aussi y a moins d'embouteillage. Certes y a des ralentissements, mais mun ngeen fa jaar aussi daal di wéyal seen circulation. Bu leen nag intersection bu Castor foofu la moom pour ngeen dépasser ko il faudra marquer une petite pause. Bu ko defee nag ginnaaw intersection bi am ngeen possibilité sur l'avenue Cheikh Amadou Bamba, ñi nga xam ne nii ñoo bëgg dem du côté marché HLM, foofu la amul jafe-jafe. Naka noonu aussi l'autre sens axe bu leen di yóbbu Liberté 5, foofu la aussi ça circule tranquille. Bu dee nag da ngeen bëgg a tàll sur l'avenue Bourguiba daal di utili rond point G2, foofu la aussi amul jafe-jafe. Mais di rappeler rek rond point bu sortie de Maris, foofu la tey amul benn complication malgré nag oto yu bëri ñoo fay transité, mën ngeen fi jaar. Bu ngeen dépassé rond point bi ñi nga xam ne ñoo bëgg dem du côté fi nga xam ne moo nekk boulangerie Kappa, laata ngeen am accès service technique, foofu la aussi am na quelques ralentissements pour le moment Yacine Seck.
C'était Trafic News.
Merci Pape, ba si kanam sur 89.7 Zik FM. Ñu ngi leen di jaajëfal si seen kóolute bu baax, ànd leen di wéyandi ñun suñu programme di wéyandi. May remercier ñi ma bokkaloon plateau bi ak toute l'équipe technique et nous on se donne rendez-vous bu soobee Yàlla demain jeudi incha Allah ci seen beneen bloc d'information. Bonne journée à tous.
Foo ngeen mënti nekk ci àdduna, ci suuf mbaa ci jaww ji, ànd leen ak seen groupe de presse leader D-Média. Téléchargez l'application D-Média ci Play Store wala Apple Store ngir wéy di déglu ak seetaan seen émission en direct en VOD ci Zik FM wala Sen TV. Taamu leen sunu page YouTube, lire seen journal Tribune ak seen site d'information actunet.net. D-Média dafa bokk ci yéen. D-Média, sunu yëf.
Dafa ñëw dindi lépp lu fi lëndëmoon, leeral fépp moom képp, loolu lu koy dindi. Lu coow li bari bari, moom moo fi ne, moom rek.